Reug Reug, sama problème bi ma gën a am mooy ci biir wax bi dama dégg Boy Niang wax la doo xeex, doo munoo xeex la ko waxee, mais jaare waxul directement munoo xeex. Yow nga d'accord ni non munoo ma xeex, mais dama lay jàpp daan la. Est-ce que du piège foofu pour wan la ne damay ñëw pour xeex ak yow?
Waaw, avant tout sax maa ngi nuyu waa Gandiaye, Dionewar, Niodior, Falia Sow, Bassar, Bassour, surtout waa Thialane. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax nag combat bi seen combat la. Ak waa Mbella ngi, waa Kaolack, waa Koumpentoum, waa Djilass, comprendre nga? Di nuyu ñoom Awo Fall, di nuyu Buur, maa ngi koy nuyu bu baax. Buur, maa ngi lay nuyu di la woo si combat bi. Abo Fall, maa ngi lay woo si combat bi, di woo sama papa Malick Gakou, comprendre nga? Di oo góor yi, waa Port yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax nag combat bi combat bu ma ñor la, combat bu ma respecté la. Comprendre nga? Beneen bi mooy maanaam xam nga tey jii bëre door nañu wax. Tey yow bëre door nañu wax tey jii, maanaam nga gis lu yomb, da ngay def lu yomb rek dem sa yoon. Yaa loolu la quoi.
Non, moom dafa mel ni ci biir wax daf la bëgg wan ni damay xeex ak yow, mais yow nga wan ko non, dama lay jàpp daan la.
Anyway.
Man non, ti man ni ma déggee laa wax quoi.
Man anyway aw ma problème xeex bëree, anyway man aw ma si benn problème, mais ku ne man mënumaa xeex wala man ragal laa, boobu dañoo seexagul géew. Bu ñu seexee géew bi rek di nga xam ne ni kii ban genre nit la. Comprendre nga? Mais kii man da xeex, wax jee fi nekk nii rek, mais boo ñaam yi wallahi laa si man da xeex. Billaay, ban mbër la fi dóor mu daanu? Ban mbër la fi dóor?
Yow koo fi door mu daan?
Non, dama lay laaj, ban mbër la fi dóor?
Ah, dooru kenn mu daan.
Kan la fi dóor yóbbu ardo? Man lu mu bon bon yóbbu naa samay combat, premier combat ba cinquième combat yëpp dama yóbbu ardo, mais wax may combat moom kan la yóbbu ardo?
Père Lamine.
Waaw, ñan?
Góor gu ñaaw gi xam lu mu mën wax.
Noo ko tuddee?
Man damaa ñaaw. Loolu du problème.
Déglu ma.
ñaaw kay si man la fekk baax.
Père, déglu ma. Père.
Waaw.
Mais maa la dàq.
Wuy ma fi dama ne Kii.
Waaw. Waaw.
Kii.
Maa la dàq.
Waaw.
Daan na Balla Gaye.
Waaw.
Daan na Modou Lo.
Waaw.
Daan na Ama Baldé.
Waaw.
Daan na Boy Niang.
Waaw.
Ci làmmiñ te bëreegul ak kenn.
Mais yow maa la man.
Fu mu toog.
Mais maa la man.
Ne moo mën ñëpp, moo daan ñëpp.
Maa la man. Loolu sama gëm-gëm la.
Bëreegul kenn, daanagul
Nga ne daan na kan, daan na kan?
Dama ne la.
Booy, wuy ma, booy, loolu sama gëm-gëm la.
Dama ne la.
Bu ma déglu loo. Loolu sama gëm-gëm la laa la wax.
Waaw, déglu
Loolu jarul nga koy wax. Loolu man man la.
Waaw, mais dama ne Parce que daanu ko kenn.
Man sama
Sa làmmiñ nga yor di wax. Dama lay duma, dama lay daan.
Bañ daje dina leer.
Leen la nga ma ëppalee, leen la nga ma Père.
problème bi. Uy ma, yow waxal sa wax rek, bu si dugal keneen, waxal sa wax.
Leen nga ma ëppalee leen.
Waxal sa wax.
Waaw, déglu.
Waxal sa wax rek, bu si dugal keneen.
Leen la nga ma ëppalee.
Waaw.
Ñaawaay.
Ñaaw.
Ñaawaay.
Waaw, ban.
Nga ne daan na Balla Gaye.
Daan na Balla Gaye, daan na Modou Lo ci làmmiñ.
Waaw.
Mu toog da nga naan kii mooy roi des Sénégal te daanu fi kenn.
Waaw, déglul Uy ma, daanu ma kenn.
Xoolal premier Déglu, waaw, ok, bañ yegg ci.
Mais maa la man, dama lay daan. Waay,
Premier testam bi mu am.
Waaw.
Ci mbër bu toll ak moom.
Kala.
Naata angoom da koo ñàkk.
Kala.
Da ko duma daan.
Muy kan?
Sa Thiès.
Sa Thiès damaa duma daan.
Boobu mooy dama ne daf la duma daan la.
Waaw, mais damaa duma daan.
Daf la duma daan la.
Amul problème, man mënoo maa joxe seen mbër yi.
Non, amul jaxase.
Non, nag may jaxase.
Dama laa wax Dama ne Dama ne premier test mbër bu saf bu mu am.
Naan boo waxee naan daan naa Balla Gaye, daan naa Sa Thiès, ay champion nañ. Uy ma. Mais ma Elton bi ma ngay daan amoo fit jël ko.
Premier test mbër bu saf bu mu am.
Sa waay waxal dëgg.
Non, dama
Nga naan nangam Gris 2, Gris 2 man rek kaa daan.
Dama ne.
Yéen ñëpp da ngeen kaa daw.
Gris 2 champion la, duñ ko wax.
Waaye ah, yow yaa ngi naan Gris 2 nga mel.
Dama ne champion la, mais dama ne Boo yëg test bi nga am, test bi nga am, mbër bu saf saf da laa duma daan la.
Kan la?
Boo yoree sa laab yow booy wax dañuy def ne yaay roi des daan nga ñëpp te daana ko kenn.
Mais maa la man.
Tëgër sa kër.
Mais maa la man.
Le 29 na rek.
Waaw,
Léegi le 29
Dama lay duma, dama lay daan.
Man li ma bëggoon, li ma bëggoon Lu ma bëggoon, xam nga la laa bëggoon.
le 29 dina leer. Mais dama bëggoon. Waaw.
Nga invité ma ñu dem kii.
Non, dama ne Loolu jarul wax.
ak yow.
Soo bëggee dama ne suñ génnee léegi boo bëggee.
Fii kay kenn du fi demee géej.
Eh, maa la mën.
Laxat laxat.
Man mënoo maa jaxase mbër.
Léegi li ma bëggoon mooy.
Man mbër yëpp samay xarit nañ. ngay nekk fi di wax.
Ñang, léegi li ma bëggoon mooy.
Waxal sa wax rek yow. Bu fi dugal yéen mbër. Maa yow ñooy signature.
Dama ne yow doo ma wax lu ma wax. Dama ne doo ma wax lu Doo ma wax lu may Dama ne yow doo
Non, maa yow ñooy signature laa la wax. Bu fi dugal benn mbër. Maa yow wax. Doonal gentleman gañ.
Loolu fii ay Dama lay duma daan.
Léegi li ma bëggoon mooy. Léegi li ma bëggoon mooy ñu ñëw ci cadre sécurité ak makan, parce que combat bi neex na neex boo xam ni am na tension boo xam ni cadre sécurité laa bëgg man ñu waxee ko fa.
Moo lay duma, moo lay daan.
C'est-à-dire.
Parce que sànq ba léegi Modou Anta mi ngi insister que ni lamb daa wéex
Waxama rëy rek, kii waxama rëy rek. 2018 ba léegi am benn victoire la fi am. Waxama rëy nii di wax rek. Ngay nekk fi di ratatati.
Man sama benn victoire day remplacer 15 victoire. Man ñi may daan, man mbër yi may daan ak mbër yi ngay daan bokkul.
Yow kan nga daan?
Xamal loolu.
Yow da ngaa neex.
Bàyyi Njóoba Njaay ak yaayu Njóoba Njaay fële ci Jaxaay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Man Njóoba Njaay mooy sama doom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu 1er janvier Ay quelques jours du combat nga dégg ne sa adversaire dafa blessé, te rumeur yaa ngi doon commencé jóg, demoon nañ Côte d'Ivoire ñëwoon. Yow loolu lan la causé ci yow?
Waaw, mais xam nga ndogalu suñu borom moom fu ne lay jógee, comprendre nga? Ndax tey jii boo ñaa Yàlla suñu borom moo nekk du bëri 1er janvier. Man bu ma ko bëggoon sax du am, ndax Yàlla suñu borom def na dafa am blessure, comprendre nga? Man lu ma koy ñaanal mooy maanaam mu nekkaat si entraînement ba ñëwaat ba jàppaat date bi. Kon dañ ciy sant Yàlla quoi. Mais loolu la quoi.
Ah, mais amul dara lum la yàqaloon?
Non, amul leen lu ma yàqaloon. Non, amul dara lu ma yàqal.
Mais ci face à face bi da nga wax maa la mën fuuf.
Waaw, mais Man ku ma xam dina xam, ku ma xam dina xam, maanaam man ku ma xam ni may communiquer du changer, amul luy changer.
Loolu ngay dëggal ba tey nii.
Champion la, dañ koy respecté, lambaa ñu boole, waaw.
Li nga doon wax, non, c'est que c'est-à-dire man li ma bëgg xam mooy dama bëgg xam ndax la nga waxoon yaa nga ca ba tey, Boy Niang maa la mën fuuf. Loolu rek laay laaj.
Non, dama laa laaj, man lébu la, man amul len luy patiner si man. Li ma doon wax ba léegi tey la gën a waaw. Buñ ko sëggoon suba suba suba, maa man gan gi. Loolu moom du la.
Man Bon, dama bëgg nga wax ko moom mi ngi nii toog.
Maa man Boy Niang.
Déedéet, man jarul nga ma ciy xool man.
Non, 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 xaaral, non, non, xaaral, non, Signature ma yow laa signature.
Moom laa bëgg nga jàkkaarloog moom ne ko maa la mën fuuf. Déedéet.
Kon wala problème.
Ok.
Boy Niang nii fi toog.
Mais ni may xool nii moo ma déranger, man ñemewuma la. Ki la ñeme kañ xool ko moom.
Non.
Man ñemewuma la.
Ah, jarul daxa jarul moom.
Man dama laa ragal fii nga ma dóor ci biir ma sama benn kii bi yàqu. Mais yow waxal ak moom.
En tout cas daal ñun ñu ngi ànd ak suñuy mbokk.
Da nga am problème xool Boy Niang.
Waaw, dama am problème xool ko, sama bëti baaxul nag.
Ah basta, ah, loolu laa bëggoon xam.
Waaw, baaxul.
Lamine.
Waaw.
Kii waxul dëgg. Maa ko mën, maa ko doole.
Waaye respect, ama respect.
Dama ne waxul dëgg.
Moom bu ma wax dama wax dëgg. Dama lay wax rek. Voilà, amal respect, amal respect.
Waxul dëgg. Maa la mën, maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Waxoo dëgg.
Yow lii moom may duma lii.
Dama ne ok.
Lii lii lii.
Bu jour ba di nga daj loo xamante ni.
Waaye lii lii lii.
Waaw, ok.
Booy yow yaa ngi fontoo, dama nga entraîné ji moo gën nga bàyyi li ngay def.
Xool ma, xool ma, damay xool. Waaw, loolu du ma entraîné, damay tëdd di nelaw, du ma entraîné, damay tëdd di nelaw.
Lii lii lii. Lii moo may duma.
Du ma entraîné, damay tëdd di nelaw. Bu jour ba di nga xam yow.
Non, attends, lii moo may duma, lii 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 lii.
Dama ne bu jour ba di nga xam kan mooy Boy Niang yow. Bella
Waaw.
Yaa ngi fontu.
kii moom xamoo, mais ci jour ba dina xam man, dina xam kan mooy Boy Niang doomu déggoon.
Booy yaa ngi wax rek.
Bu ñu jëflantee maag moom dina xam kan mooy Boy
Boy Niang, est-ce que kii amul lu mu umpale ci yow?
Yaa ngi wax rek. Yaa ngi wax rek.
Niang. Man damay wax, damay jëf.
Yaa ngi wax rek.
Man damay wax, damay jëf.
Ba lii moo may duma lii.
Waaw, ok, ba njëkk yàggatul, yàggatul.
Lii. Lii. Yaa ngi nax say suba de, demal nga entraîné ji nag.
Waaw, incha Allah entraîné moom damay tëdd di nelaw.
Booy, demal nga entraîné ji booy, nga bàyyi li ngay def.
Entraîné moom damay tëdd di nelaw.
Wala soxna si moo lay toppatoo.
Damay tëdd di nelaw, entraîné moom damay tëdd di nelaw. Waaye incha Allah ci kàttan suñu borom dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, baax na, ba bis
Teel micro bi, téye ko.
waaw, ba bis ba.
Reug Reug, micro bi téye ko.
Teel micro bi.
Waaw.
Ci kàttan suñu borom.
Incha allah ba bis ba, waaw.
Le 29 juin.
Non, man damaa bëgg ñu génn si.
Déet.
Parce que question de mënante la ak maa la mën ak mënuloo ma. Parce que man ci foofu laa ko jàppee. Reug Reug dafa jàpp ni moo mën Boy Niang. Boy Niang ne ko yow maa la mën fuuf. Reug Reug ne ko demal entraîné ji, yaa ngi nax say supporters. Wax daf fi jóg. Yow da nga gis ni que gan gi entraîné wu.
Wax baaxul. Xaaral na.
Ah, munoo fee sulli wax ba pare di noppi di.
Non, noppi laa man kay.
Yow yaa fi sulli, da ngaa yab say supporters. Mais Reug Reug, on dirait que am na looy seet fële côté bee.
Font laa yàgg. Seetuma dara.
Noo yëkkatil micro bi, amul looy seet côté boobu.
Téye ko, téyel micro bi.
Non, seetuma dara. Man nii laa mel, damay man fu ne laay xool rek. Man
Waaw, mais nga téyel ma micro bi wala ma tekki sama bos jox la ko.
non, c'est bon, man naa waxal suñu bopp garaaw. Làmb la, dañuy làmb. Mais billaay wallaay taalaay, boo ñaam yi maa ko mën aller retour. Wax jëf fi nekk nii rek.
Waxoo li am de. Waxoo li am de.
Barki Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou laa la giiñal.
Waxoo dëgg de.
Kii bu ñu ciblé woon tey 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 ma daan ko ba reer seen kër.
Waxoo dëgg de. Mënoo maa daan.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Jàmbaare, xool ma fii. Mënoo maa daan.
Serigne Saliou laa la giiñal. Barki yonent Yàlla Muhammad.
Yow mënoo maa daan.
Boo ñaa lii nga mel nii nii.
Man xool ni ma mel laa tojee dëkk bi te yow ci laa lay daan.
Barki Yàlla moo ma mënee wër ndomb sa doomu daan. Yaa koy fonto laa yaakaar.
Xool ma fii.
Dama nga entraîné ñu moo gën.
Wuy ma
Booy baax na rek.
ni ma mel laa tojee dëkk bi te ci laa koy daan.
Waaw. Ban dëkk nga toj ak noo ko fa tojee?
Dama ne non, jarul lim, jarul lim, jarul lim. Nii mu waa dégg, waaw, léegi jaru ko, jaru ko.
Ma mën naa laa limal ñi nga tojee dëkk bi yëpp, mën naa la koo limal.
Nii
Waaw.
Teel micro bi rek, téye ko.
ma xoolee nii ak nii ma gisee nii laa koy defee lu metti loo xam du ko wax fenn ci kàttan suñu borom.
Waaw. Waaw.
Boo ñaa Pikine amul ku mu mën a daan. Encore une fois ma wax la.
Waaw, waxuma Pikine, Pikine dafa sori.
Non, dama la xëy wax yow nga xam loolu.
Pikine dafa sori, loolu mën ngay waxal, maa ngi nii jaaxal Pikine dafa sori.
Non, dama lay wax rek pour nga xam la yow li nga mel nii dama laa xeeb de trop.
Waaw, da nga ma xeeb moo tax dama lay duma, dama lay daan, mënoo
Pikine la so.
Barke Yàlla doo ma duma.
rëcc.
Wallaay doo ma duma.
Dama lay duma, dama lay daan. Ba yegg
Boo ñaa yow benn loxo nga de. Benn loxo nga xeexeele.
dama ne du ma xeex ak yow, dañuy bëre. Jarul benn loxo ak ñaar, du ma xeex, dañuy bëre.
Baax na, incha Allah.
Waaye xanaa nga dof nga am ay.
Mais mën naa leen poser question.
Ayca, bismillah.
Mën naa leen poser.
Kon combat bi.
Père, déglu.
Waaw.
Dama ne déglu, déglu. Dama ne Benn loxo laa xeexee.
déglu loo xool ma. Uy ma Uy ma, bu ma déglu loo.
Benn loxo laa. Au moins Dama ne man damay benn loxo.
ndax xam nga dama ne problème bi. Uy ma. Xam nga tey jii déglu dañuy waxtaan. Ah, xam nga tey bu dul dara làmb dañuy def nañ am respect.
Non, yow Eh.
doo ma wax noo ko déglu déglu rek. Da nga dugg si wax la da am loo wax.
Dama ne doo ma wax respect.
Da nga ne nag may nokku. Ma wala respect. Ayca bisimilah, dinaa la yar. Nañ dem si làmb ji. Ayca bisimilah, ba le 29 dinaa la duma daan.
Mënoo duma parce que doo xeex.
Baax na, bisimilah, ba ñàgg si.
Yow mënoo duma parce que doo xeex.
Xamul tax duma xeex.
Waaw.
Bu ma la jàppee dama lay daan.
Waaw, ate ba ñu yegg si.
Nga naan may xeex, yow bu ma la dóoree nga dee, nga naan da ngay wax.
Eh.
Li nga mel nii.
Yow doo xeex, ku xaaj nga doon song doo xeex.
Waaw, du ma xeex.
Waaw, non, da ngay taxaw jëflante.
Waaw, ndaje si.
Taxawal jëflante bàyyi, taxawal jëflante.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ok.
Mais man sama problème mooy Lamine, dinaa ñëw ci law léegi ak Modou Anta, mais man damay gis ni que Reug Reug mu ngi insister trop ci sa méforme.
Waaw, ok.
Man dama ko gis mu ci insister trop. Nii nga mel nii, nii nga mel nii, mais moom nan la mel? Yëkkatil micro bi.
Sawaay.
Waaw.
Ñun xaalisu mbokkan nañ jël, dañuy liggéey.
Waaw.
Xale da ngay pare. Alright.
Te gan gi parewul.